Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wal muqtafina bi athaarihim ila yawmi ddin. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yeesal suñu jokkuwaay ci Seydil Xaaji Malick Sy ak njabootu Seydil Xaaji Malick Sy gi yépp, di yeesal suñu wéeruwaay ci borom bonekaare bi Sëriñ Babacar Sy radiallahu taala anhu, di nuyu njabootam gi yépp ak tariqa bi yépp, di ci jiital xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ziyaar, di ñaan Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq ak gudd fan. Suñu ko ziyaaree, nuyu ko, nuyu nañu tariqa bi yépp, nuyu nañu turuq yépp, nuyu nañu tamit diina ji yépp. Tey nag ñu ñëw ci fukkeelu fan ak juróom-ñaar, muy 17e jour. Ñi nga xamante ni ñoo ngi ñuy topp ci premier jour ba ba léegi, ngëneel yi nga xamante ni bis bu nekk koor ga, bis bi muy tombee làmboo na ko, bisu 17 bi tey ñu dikk ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ni kaana yubashiru asxaabuhu bi qudumi ramadan wa yaqul xad jaakum shahru ramadan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ni bu weeru koor daan mës a ñëw, da nga koy xam ci yonent bi préparation ak comportement ak ay waxam ak ni muy soññee jullit yi ak ni mu leen di ñaaxee ci ñu gën a préparé waat, gën a fonkaat li nga xamante ne nii mooy jëf yu baax yi ñu daan nekk, gën a daw li nga xamante ne nii mooy topp seen bakkan, naan leen xad jaakum shahru ramadan. Fu mu toog rek naan weeru koor waa ngi ñëw, weeru koor waa ngi ñëw, weeru koor waa ngi ñëw. Ñépp di ko déglu ci loolu. Ah, nabi lu muy wax nii, weeru koor waa ngi ñëw, weeru koor bi lu nekk ci weeru koor? Nabi ni shahrun mubarak, nee na weer wu barke la ngi nii. Lu barke nag mooy loo xamante ni nii njariñ ya dafay bëri ba kenn doo xamante ni du ko mën a natt, te njariñ loo ci jël rek mu jariñoo, di nga ko mën a jariñoo. Mu ni kataballahu siyaamuhu. Ñu ni waaw, weeru koor lu ci nekk? Mu ni Yàlla farataal na pour ñu woor ko, ndax yonent bi sa suñu borom subhaanahu wa taala xéewalu gis ko da koo def ci li nga xamante ni nii moom mooy xiif, ndax dafa waxoon yonent Yàlla Moussa ni ko tajoo taraanii, ni ko soo ma bëggee gis, ndax yonent Yàlla Moussa def na lu ne pour gis suñu borom subhaanahu wa taala, mënu koo gis. Dégg nga, boo mu demee ba nga xamante ni xam na ni mënu koo gis, mu wax Yàlla pour mu wax ak moom. Suñu borom subhaanahu wa taala ni ko dinaa xool ndax mën nga wax ak man am déet. Dégg nga, fa in istaqarra makaanuhu fa sawfa taraani. Dégg nga, Yàlla ni ko nag léegi ni may def mooy sama dogitu leer mooy feeñu montagne bi nga xam ni moo la gën a dëgër fuuf. Su attanee gis sama dogitu leer, nga xam ne di nga ma mën a gis, su ko gisul nga xam ni doo ma mën a gis. Falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Yàlla bi mu feeñee montagne ba, montagne ba mokk rumbux, Moussa daanu ji fële xam mu xam ni mënu koo gis. Waaye Yàlla ni ku ma bëgg a gis, li nga xamante ni moom ngay def mooy xiif. Mu ni ko tajoo taraani, soo xiifee gis ma, ndax ki xiif dafa jege boroomam ba pare sori bakkanam, sori seytaane, te ku sori seytaane sori sa bakkan, jege sa boroom. Lawla sukuna al aalamina li gayrihi ra'awhu iyaanan wal ilahu qaribu. Seydi Hadj Malick nee na xanaa xamu leen ni Yàlla dafa jege jaam yi, jege goo xamante ni nii lii tax ñu gis ko daa am lu dox suñu digganteeg moom. Ñu ne ko Maodo, lan moo dox suñu digganteeg moom? Mooy sukunul aalamina li gayrihi, jéng gi ñu jéng, tëb gi ñu tëb dal ci leneen lu dul Yàlla, bàyyi fi Yàlla. Moo tax Yàlla wàcce xijaab suñu digganteeg moom ba mënuñu koo gis. Waaye nee na bu dul woon loolu ñu gis ko bi uyuni absaarina, ci suñu bëti xol, waaye bët yi kenn du ci gis suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla ni yonent bi ni kataballahu siyaamuhu, Yàlla farataal na woor ga ak woor li muy def ci nit yépp. Te beneen bi mooy tuftaxu fiihi abwaabu sama. Yàlla nee na bunti asamaan, bu ñu waxee bunti asamaan mooy asamaan xéewal rekk a fa nekk, taw, wërsëg, suñu boroom ak malaayika yi ak lépp loo xamante ni xeetu xéewal la, malaayika yi yor wërsëg yi ñoo nekk ci asamaan. Bu waxee yonent bi ne Yàlla day ubbi buntu asamaan rek, mooy bu ko ubbee yiw rek kay am, wàccee xéewalam, wàccee yërmandeem, wàccee naataangeem. Yonent bi nag ni loolu kañ la ko Yàlla def? Mooy bu weeru koor wi ñëwee, Yàlla day ubbi bunti asamaan yépp, nga xamante ni day jàkkaarloog jaam yi, ku ko woo mu wuyu la, ku ko ñaan mu may la, ku ko jéggalu mu jéggal la. Kon loolu mooy am ci weeru koor. Wa tuxlaqu fiihi abwaabul jahim. Yonent bi nee nay tamit am na leneen loo nekk ci koor, mooy bunti safara Yàlla da koy tëj. Waaw, da koy tëj xissan, da koy tëj maanan. Dégg nga, da koy tëj xissan mooy Yàlla day tëj buntu safara ba weeru koor duñ fa dugal kenn. Maanan nag mooy asbaab.
Yi nga xamante ni nii moom mu mën a xëcc doomu aadama bi, bijj ko ba yóbbu ko biir safara. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na asbaab boobu li la Yàlla di dagg. Cause yi nga xamante ni moo mën a xëcc nit ki ba defloo ko musiba bu koy tax mu dugg safara, cause yooyu la fi Yàlla jële. Te bi ci gën a rëy mooy Iblis ak ay soldaaram ak ñi nga xamante ni nii ñooy shayatinul ins wa shayatinul jinn, nga xamante ni bu weer wi ñëwee, koor wi, dañ leen di jéng, jéng bi nga xamante ni lépp lu nit defati rek, bu boobaa na natt xam ni bakkanam kat moo ko def loolu yi, pour bu koor gi génnee su defatee lu mel noonu sax na xam ni bakkanam la woon waaye du Iblis, ndax suñ Borom subhaanahu wa taala jéngal na ko kii nga xamante ni mooy Iblis. Dégg nga, wa fiihi laylatun xayrun min alfi shahrin. Dégg nga, yonent bi nii tamit Yàlla defaat na ci beneen ngëneel bu nekk ci weeru koor, mooy def na ci benn guddi goo xamante ni nii màggal guddi googu, jaamu Yàlla ka jaamu ci Yàlla la nga cee am ci yiw, mu ngi mel ni ku jaamu woon Yàlla 1000 weer. Yàlla nangu ko, ful ko, fay la ko. Loolu lépp bu ñu ko jëlee teg ko ci balance, màggal Yàlla ci benn bis bu ñuy wax laylatul xadri moo ko ëpp doole, te lenn kenn amu ko ku dul xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax ñu am ko te ñeneen ñi amuñu ko? Dañoo am ku ñeneen ñi amul, muy kan? Muy sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ni yashrafu taabia bi sharafi matbuihi. Ku ci nekk ka nga toll, ka nga topp, ànd ak moom, fas yéene fu mu dugg nga dugg fa, fu mu yegg fa ngay yegg, te na bee dem ba yegg fu kenn yeggul. Moo tax xeetam am lu kenn xamul ne mun man xurima xayruhu faqad xurima. Yonent bi neen képp koo xamante ni xañ nañ la yiwu laylatul xadri, na nga xamante ni liñ la xañ moo ëpp àdduna ak li ci biiram. Yàlla bu ñu ko Yàlla xañ, Yàlla bu ñu Yàlla xañ yiw weeru koor, Yàlla bu ñu Yàlla xañ liw yiw liimaan, Yàlla bu ñu Yàlla fay yiw lixsaan, Yàlla bu ñu Yàlla xañ yiwu lislaam. Yàlla Yàlla boole yooyu yépp ñu defal ñu ko ba keroog nga xamante ne ni buñ koy wuy ji, wuy ji waale moom loolu. Amaatana Allahu ala diini nabi wa xubbi cheikhina imaami tayibi. Aminu aminu stajib duaana wala tuxayib sayidi rajaana. Wafaqana Allahu wa iyaakum li taatihi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.